Salaamaaleykum panel politique ak l'islam, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi ziar ñëpp. Képp ku sa numéro nekk ci groupe bi rek, kaw ba suuf, maa ngi lay nuyu. Di sànni ay kàddu yu ndaw rek, di fàttali suma président, di président Macky Sall, di suma président coalition, di suma président tamit parti politique. Ma nekk ci biir parti bi aussi. Mais day photo bii daf ma fàttali lu bari, ca xam naa ni ma koy fàttalee ni la koy fàttalee Sénégalais yi, ndax war naa fàttali président démb ba tax mu rafetal tey ngir jéem a waajal ëllëg. Photo bii ci boppam xamal na président ni ko àdduna du dara. Tey fii mu taxaw nii, du ko noon président bu suba wala weer yu néew yaay nekk njiitu réewu Sénégal, mu moom du ko yaakaar. Ndax bul fàtte ni président ay ambition yu limité la amoon, ñun xam nañ ci dara. Mais xeex ak maanaam fit bi nit ñuy wax ci président du fitam de, fitu ñu ànd ak moom la. Dem na benn kilifa gu mag ni ko soo ragalee soo posé wul candidat, moom na posé candidat, mu doog a ñime, doog a tegu ci yoon wi. Ah, ma jàpp ni tey suñu boroom dogal na mu jiite réew mu ñuy wax Sénégal. Nga jiite réew moo xam ne nag réew mu néew doole la, réew mu bari ay woy tumuranke la. Yàlla suñu boroom jox la pouvoir bu nga xamante si ni sa xalima soo ko jëlee loo ci signé daf may engagé suma moroom, engagé sénégalais yépp. Kon loo ci signé na nga ko xam, ndax bis dina ñëw président, présidence googu nga nekk ak palais boobu, soo bindul audience ñaan ki fi nekk doo fi mës a dugg. Te bis boobu dina ñëw de, lu mu yàgg-yàgg dina ñëw, te bis bu mat a waajal la. Kon ñu ngi lay conseil, yow mi suñu njiit, jiite suñu réew, jiite suñu coalition, jiite suñu parti. Président, sa njuumte yi bëri na, def nga fi lu rafet naam, mais sa njuumte yi bëri na. Te njuumte yooyu, ñi nga xam ne ñoo lay puus ci njuumte yooyu, nit ñun ñu fara yow dañuy tëdd sax duñ nelaw, parce que ñoo la gën a xam fi réew mi jëm, ñoo la ëpp renseignement malgré yaay président. Ndax gëwma ni tey président réew mi li muy dund ci ay jafe-jafe, li fi nekk ci ay xat-xat, nga xam ni tey gis gor soo xam ni mënta ndékki añ reer, gis baykat bu bay ba nawet bi jeex du am dara, gis nit ñi di beqi soble di taaba taaba pour dund, lépp jafe. Man jàpp naa ni renseignement yooyu soo ko amoon di nga am beneen taxawaay boo taxaw ci réew mi budul bi. Monsieur le président, sa gouvernement bi ñi ngi lay nax, ñi ngi lay nax, wallahi ñi ngi lay nax. Liggéeyalul réew mi dara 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 dara. Lii défi laa leen lancé depuis ñu nekkee ci pouvoir bi ba léegi. Nga ni da nga def benn gouvernement de combat, nañ jël seen loxo laal luñ def. Dund gi gën na cher, te pourtant da nga waxoon ni loolu moo tax nga teg gouvernement de combat. Secteur yëpp am jafe-jafe ci Sénégal. Président, ñun ñi nga xam ne ñoo far ak yow, du ñu noppi di wax ak yow de, parce que biir nañu ni ñi la wër waxuñu la dëgg gi. Wa ilaa tamit yow mi suñu kilifa Nanguwoo dégg dëgg. Ñu nag ñaar yi benn bu mu ci doon rek arrangé wu Sénégalais yi. Sénégalais yi sonn nañ. Les Sénégalais sont très fatigués. Nga yëg nga yëgul, am na ñuy dee ndax ñàkk a faju. Nga yëg nga yëgul, bari na ay entreprise yu nërmeelu. Nga yëg nga ñàkk yëg, mbay mi nasax na. Nga yëg nga ñàkk yëg, sàmm gi am na ay jafe-jafe. Nga yëg nga ñàkk yëg, napp gi am na ay jafe-jafe. Nga yëg nga ñàkk yëg, enseignement am na ay problème. Nga yëg nga ñàkk yëg, emploi bi am na ay problème. Monsieur le président, bu fekkee lii mooy Sénégal émergent bi nga ñu waxoon, kon ñun xamuñu woon le mot émergent. Gis nga, monsieur le président, wax naa la ko sànq sama biir wax, dana la jox xalima nga war a signé ca loo signé mu engagé ñëpp. Kon dimbalinu nga xool bu baax a baax ci sa nomination yi, nga xool bu baax a baax ci sa gouvernement, nga xool bu baax a baax ci sa justice, nga xool bu baax a baax sa administration ak sécurité ak force ak défense. Monsieur le président, réew lañ la dénk, dénkuñu la kër. Monsieur le président, xam nga dafa jaar ay at ñu wax ay dimanche les Faye Sall, mu naqariñu lool, jotaay bu dem weddi ko. Mais vraiment tey suñu noon ñu ngi bëgg am ci suñu biir dëgg, dëgg wu leer, ndax sa soxna impliqué wu na ci système bi benn façon implication boo xam ne ni ñun ñëpp xam nañ ko ci lu dëgg du yoon. Dem na ba ministre ni ma jël làmmiñam ni sant naa Marème Faye moo tax ma falu. Monsieur le président, ñun faluñu Marème, faluñu Aliou, faluñu keneen ak keneen, yow lañ fal, yaay suñu président de la République du Sénégal. Monsieur le président, xoolaatal te ñu ngi lay ñaan, dellu di la ñaan, wax na la ko 150 yoon. Ñi nga xam ne dañoo nekk ak yow ñu jiñ leen ak luubal, nañ tekki seen doomu tànk dem ci justice ñu àtte leen. Bu dee ñoo def lu war ci ay daan ñu teg ko seen kaw, bu fekkee defuñu ñu bàyyi leen ñu libre. Mais mënuñu tey par exemple képp ku farul ak yow lu mu def ñu woo ko dugal ci kaso bi, juger ko, atte ko, tëj ko, te ku far ak yow loolu du ci am. Monsieur le président, ñu ngi lay ñaan ñun ñu ànd ak yow, sa conco bi nga teg ci dossier yi nga teggi ko te xam ne du lu war, malgré yaa ñu jiite, mais moomoo réew mi. Président, da nga am carte APR, man mi waxe yow ma am carte APR. Président, juróoñu jëndooñu sa ginaar nenuñu. Monsieur le président, ñu ngi lay ñaan li lay wa rasuli nga xoolaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax système bi nga xam ne ci la réew mi doxee. Jafe-jafe yi bëri na de, wallahi jafe-jafe yi bëri na, te faluñu la, wax naa ko jamono yee, faluñu la parce que dañ fi ëppoon am njàng, faluñu la parce que dañ fi gënoon a baax famille, faluñu la parce que dañ fi dàqoon, faluñu la parce que yaa fi nangam, yaa fi nangam, yaa fi nangam. Dañ la faloon parce que am ci yow yaakaar, dañ la faloon parce que dañu tegalan benn projet, ñu gëm projet bi. Ñun ñi nga xam ne ñoo doon wër réew mi tey, fu ñu dem jàkkaarloog askan boobee tegal leen ko. Su wax jooju fan lay féete? Da nga ñu bëgg a ressource ci askan bi, da nga ñu bëgg a toroxal ci askan bi. Monsieur le président, ñun ay gor lañ, ay garmi lañ, dañuy bëgg a dégg suñu nopp yi dëgg, di bëgg a gis suñu biti yi dëgg. Ñii nag nga àndal, wax naa la ko, ñu lay jay, yaa yor armée, yaa yor yaa gendarmerie. Président, defal attention ci loolu. 150 yoon nii ñu la koy wax. Nguur bu dul nguuru borom aras day xëy far. Fàttalikul bis ba ngay wàcce nguur gi, di nga wéet lool, te ñi leen nar a dugal ci ay guuta soo baa ñooy dem ànd ak keneen. Bala nga egg ci loolu nag nga gën a xool baax a baax a baax a baax ci yoon bii nga jëm, nga renoncé wu ci. S'il le faut rek le peuple dina prononcé wu ca prononcé. Ñun ñu am ak yow, ànd ak yow ñëpp, Dinañ am gàcce parce que waxoon nañ ñu ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.